Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wassalaatu wassalaamu ala alfatixi alxaatim xayri alanasim, sayyidina wa nabiyina wa shafiicina Muhammad ibni Abdillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nashhadu lahu bi annahu bayyana almacaalima lilcawaalim wa hada alcawaalima lilmacaalim. Wa ala aalihi wa asxaabihi wa xulafaa'ihi dhawi almazaaya walmakaarim. Wa rida Allahi alxaalid an alqutbi alakbar saaxibi alilhaamaat alirfaaniya walmawaahibi alladuniya, cheikhina wa rajaa'ina Mawlana alcheikhi Ahmad Attijani radiyallahu anhu, wa radiya an jamiici xulafaa'ihi, wa naxussu bidikri minhum abdahu wa muridahu xujjata Allahi ala al-anaam Mawlana alcheikh Alxaaj Malik radiyallahu anhu, wa an jamiici abnaa'ihi wa banaatihi wa an jamiici ashyaaxihi wa wasaa'ilihi ila cheikhi ridwanullahi alayhim ajmain. Ixwata al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi yëkkati kàddu ziyaara, kàddu nuyoo, kàddu ndokkeel gu jógee ci suñu sëriñ Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour, alxalifatul aam, alxalifatul aam li tariqati attijaniya. Muy kàddu gu mu yëkkati jëme ko ci mbooleem julliti àdduna bi, jiital ca ñii nga xam ni ñoom la bokkal kër maamam Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci weer wu tedd wii nga xamante ni bii moom la ñu génn, muy shahru Ramadan al mubarak. Di ñaan la baayam ba daan ñaan, Mawlana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, Yàlla bu muy suñu mujj weeru koor.
Amiin ya rabbal alamin.
Gannaaw bu mu ñu ko nangulee, te Yàlla nañu fi bari yu bari fekkaat.
Amiin ya rabbal alamin.
Ñi nga xamante ni bii daje nañu ak Laylatul Qadr, Yàlla validé leen ko. Sëriñ bi nee na Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Te Yàlla bu mu nekk mujj Laylatul Qadr.
Amiin ya rabbal alamin.
Fekkaat fi yu bare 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 bare.
Amiin ya rabbal alamin.
Comme ni ma leen ko waxee, mu ni ñi mu ciy jiital mooy waa kër maamam, ñii mu ko bokkal, xanaa ñuy ay sëriñam, ni ko ku nekk miine ci moom. Mu ni kon mooy seen xadiim, Bi ñu teg ci kanam di ko doxloo. Mu yëkkati ndokkeel ak ziyaara jëme leen. Ziyaaratu istimdaadin wa tabarrukin. Jiital ca kooka, ca ñooña, rakkam, xaritam, soppeem, mi nga xam ni mënula tudd magam jooju di Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo.
Wallaahi.
Nga xam ni mënula tudd magam jooju di Seydi Aboubacar Mansour te waxul fa mu jaar ak moom lu mu gàtt-gàtt. Moo ma jàngal alxuraan, moo ma nangam, moo ma nangam. Yooyu yëpp ay siiñu cofeel la. Yàlla na ko fi Yàlla dollee yàggal te yokkal, yokku wéram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu wàcce loola ci seen rakk di seen sëriñ ji leen noppal ci yenu maamam bi.
Wallaahi.
Ba tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, bu ñu mën nañoo wax ni summi nga sa garaam bu wékk, dese sa turki, moom muy dem di ñëw di leen rendre compte. Te fu mu dem andi leen ndam. Mawlana Cheikh El Hadj Malick, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu, dafa mas a yónni, wala Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz dañ ko mas a yónni. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko yónni. Mu dem doxi soxla sa. Am na ñoo xam ni du ñu doxi soxla te fajuwul. Ca ñooña la ko Yàlla boole woon. Mu dem soxla sa dellu si. Ba mu dellusee, Seydi Aboubacar radiyallahu anhu bég kontaan. Ne ko: "Ida ma kunta muttaxidan rasulan fala tursil siwa xurrin nabili, li anna nujxa fi lxaajaati yati li saaxibiha ala qadri rasuli." Sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Waaye yónnee la su gor rek, ku xam boppam, bu demee indil la ndam. Waaye boo ko yónni, bul ko wax la muy def. Bul ko yónni, bul ko wax la muy def. Bu ñëwee rek indil la ndam.
Wallaahi.
Loolu la def ci yoon. Kon seen ndaw loolu di Seydi Aboubacar Abdoul Aziz, ci loolu la nekk.
Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla dollee dëgëral ci boppu daara ja.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla ko Yàlla boole dëgëral ci bopp daara ja.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wàcc ci rakkam Cheikh Mouhamadul Mansour, comme ni ngeen ko waxee sànq.
Wallaahi, wallaahi.
Wàcc ci njaboot gi ñépp nag. Di nuyoo, di ziyaara, comme ni ñu ko waxee, ñi nga xamante ni bii ay jigéenam lañu. Ñu nga ca ruq ya.
Wallaahi, ndeysaan.
Di ko defe na ko seen maam bëgge woon. Loolu rëy ci moom lool nag moom. Ndax loolu dafay wax ni moo xam jigéen bu baayam jur la, moo xam jigéen bu bàjjanam jur. Ñoo ñëpp a ngi fi. Muy wàcce ziyaar bi ci ñoom ñoo ñii, di leen fekk ca roq ya ñu ne. Ndax toogaay booba ak ruq googa, loolu la fi seen maam bàyyi, loolu la santaane woon.
Wallaahi.
Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu dafa ni woon, waaw, teraanga yii di fi ñëw te laajuma ko seeni boroom, ñu indil ma ko, ku ko moom? Ñu ne ko xanaa yow si. Nit lu mu laaj, lu mu jot ci teeyu bakkan, ay bokki jaamam jox ko ko, moo ko moom.
Dëgg la.
Mu ne xanaa nit lu mu moom sañ na cee def lu ko soob. Ñu ni waaw waaw. Mu ni kon de bu fekkoon ni damay def, la may def mooy jël sama doom yu jigéen yi ma fal leen buur.
Ndeysaan.
Ma fal leen buur. Ndax ñeewante ak yërmande gi ma am ci ñoom. Dinaa ko wax, banaati innahunna min ad-dihaafi maxaafata an yarayna al-bu'sa ba'di wa an yashrabna ma'an ghayra safi. Mu ni xanaa loolu mën naa koo def? Ñu ni waaw waaw. Mu ni du ma ko def nag. Xam nga nu may def? Bàyyi leen ak ñi leen Yàlla booleel, ñuy jóg ko daanu, ngir bañ leen a tàmmal loo xamante ni bii dinaa fi jóge ñu wut ko wutin woo xam ni sama wàll fa ma tëdd la may fekk. Waaw. Tàmmal leen loo xam ni dinaa fi jógee man ci barke boobu ñu téem ma wan leen gannaaw, ñu wuti loola Mënuñu ko muñ, wutiwaat ko wutin woo xam ni nag mën naa am dina génn fa mu war a jaar.
Est-ce que
Bu ko defee sama wàll fekk ma fa ma tëdd man Alaaji Maalik.
Radiyallahu.
Kon ñoom laa leen di bàyyeel de, dama leen di bàyyeeg ñi leen Yàlla booleel, ñuy ànd ak ñoom di tëdd ki jóg. Mu ni xanaa seen xel, bu ma nee sama doom yu jigéen yi, seen xel war naa nekk ci yu góor yi.
Wallahi.
Ñu ni waaw waaw. Mu ni yu góor yi nag, li ma leen di wax mooy ab tool laa nekk, yor samay gopp di bay.
Wallahi.
Bu may dem fi laay bàyyi gopp yi, te tool bi du fi jóg. Sama tool bi may bay mooy toolu bi Yàlla. Li ma koy goppe mooy li ma koy baye, gopp yi ma koy baye mooy xam-xam.
Est-ce que
Téere yaa ngi nii, ku ñëw boo bëggee bay, boo bëggul la xam. Mawlana Cheikh El Hadj Malick loolu la fi bàyyi.
Taala.
Fa tabarakallahu, kon jigéenam yooyu mi ngi leen di nemmeeku, di rafetlu seen jataay yooyu foofu ñu roxu noonu. Fa tabarakallahu, kenn génnu leen, kenn seenu leen fenn. Loolu mu di ko bégee, di leen ñaanal Yàlla te di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
An wuutu leen ñoom ñépp nag ci jotal ndokkeel ci weer wi ñu génne ci mbooleem ku ñu bokkal diine ji, ku ñu bokkal diine ji, maanaam mbooleem kilifay diine ji. Moom sëriñ baa ngi leen di ndokkeel, jiital ci ñi nga ni nga ko waxe sànq, ahlu bayti rasulillah.
Wallahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi fii ci Sénégal, moo xam ñi askanu ci Cheikh, moo xam ñi askanu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, moo xam ñi askanu ci ñeneen. Ku askanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaddimu qurayshan wala taqdimuha, sëriñ baa ngi lay jiital ci ndokkeel googee. Teg ca ay sëriñam di waa kër maam Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti radiyallahu anhu,
Radiyallahu taala.
Ka ca bopp ba tey di Cheikh Mouhamadul Bachir, yal na Yàlla doole guddal fanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu yóbbaale doomam di Cerno Madani Taal bu Cerno Muntaga. Jóge fa ñëw Njaasaan googu ci seen wet.
Wallahi.
Cheikh al Bekkaay, ndokkeel ko. Jóge fa dem Tuuba, ndokkeel mag rakkam
Sëriñ Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa Bachir mi nga xamante ni bii feeñal na cofeel ba tàyyi jëme ko ci ay hadaaya ak ci yeneen.
Wallahi.
Fa tabaarakallah, mu yób mu yób mu jotal ko mbooleem usrat Cheikh al Xadim. Yàlla leen fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jaar ci kër maam Abdullahi Niass, moo xam Medina la, moo xam lew na Cheikh Mahi wala Cheikh Ahmed Tidiane, wala mu dem kër maam Abdul Hamid Kan, wala mu jóge fa dem ba Medina Gunaas, wala mu jóge fa dem ba Louga ca kër maam Cheikh Abbas Sall, ak mbooleem ki këri diine yi ci réew mi, dem ba ca Laayeen, kër maam Abdoulaye Thiaw la, Cerno Seyna Omar, Cerno Cheikh Sëñ Maxtaar Laay, Sëñ Mouhamadou Maxtaar Laay, ak mbooleem këri diine yépp. Sëriñ baa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jox loxol xolam.
Alhamdulillah.
Fab loxo mas naa dégg Sëriñ Hadi Touré radiyallahu anhu
Radiyallahu taala.
mu ñëw ci buntu darixu Mawlana Cheikh El Hadj Malick. Fekkewuma nag loola, waaye dañ ma ko nettali, mag mu wóolu moo ma ko nettali. Mu ànd ak maam Abdou ñëw ba ca buntu ba doon ziyaare si. Booba yàgg na, boobu maam Abdara Wele, mooy Abdourahman Wele, mooy yaay, mooy bàyyi soxna Ndey Wele mi ngeen xamoon, di jarbaatu maam Alaaji Malick. Maam Abdara moomu moo ni moo yoroon caabi jàkka ja. Ba sëñ Hadi ñëwee di ziyaara, fekk ko fa, fekk mu ànd ak maam Abdou. Bi ñëwee ba ci bunt bi taxaw, ñu toog taxaw di xaar maam Abdara pour ñu jëli caabi ji. Ñu xaar xaar, ndaw li yegg seegul. Ah, maam Mouhamadul Hadi Touré radiyallahu anhu geestu maam Abdou ni ko: "Waaw, ndax yaakaar nga ni fab xol mën a yegg, caabi mën na faa yegg?"
Wallahi, dara faa yegg, déedéet.
Ndax yaakaar ngeen ni fab xol mën a yegg, caabi mën na faa yegg? Ñu ni kon nag taxaw leen fii. Jarul ubbi buntu, nañ taxaw fii ziyaara Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Suñuy xol joti na fu caabi yooyu jotiwul.
Wallaahi, wallaahi, te muy dëgg.
Waaw, fa tabarakallahu. Kon ñu ngi, sëriñ baa ngi jotel, mi ngi leen di jox loxol xolam, ndax xam na ni fa mu mën a joti, weneen loxo jotiwu fa. Fa tabarakallahu, di ndokkeel nag, di ziyaara, bala ñoo wax ñekk ñi ñu may ñu bare jaarale kaddu yi di ko yóbbu. Kooku mooy kan? Mooy asfiya yi mi. Fa tabarakallahu, ci jiital doomam de jarbaatam Maam Omar Ndiaye.
Wallaahi, wallaahi.
Ak yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ko dar, ku leen xam ba asfiya yi di asfiya yi ba tey, yéen a fi ne.
Dëgg la.
Sëñ Babacar, kenn demul nga des.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu liggéey bi jaar ci biir weeru koor wi. Gis nañ ramadaniyaat yi.
Alhamdulillah.
Gis nañ ramadaniyaat yi ni mu doon doxee.
Alhamdulillah.
Ak fa tabarakallahu, kon yéen ci asfiya yi la ñuy wax.
Waaw.
Kon ñu yemale ko foofu, waaye ñu ngi ko, képp koo xamante ni bii def nga lu mel noonu rek, ñu ngi lay ndokkeel it nag. Ak foo ko mën a defee.
Wallaahi.
Ku def lu mel noonu, ñu ngi lay ndokkeel ak foo ko mën a defee. Fa tabarakallahu, ndax fa Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu, wax daa léegi ci sima nuyoo ni man dama koy tuddee xujjatullahi ala al anam.
Radiyallahu
Waaw, ndax yi fi Yàlla am te bëgg mu ñoŋ, amu ci benn benn boo xamante ni bii nit yegg na ca ba def ca lu jaaduwul, te fekk mi ngi jaare ci mbindum Maodo wala ci waxi Maodo wala ci jëfi Maodo.
Déedéet, wallaahi.
Ci gàttal, mën nañu wax ni Yàlla mën naa laaj nit ñi ka ku def lu jaaduwul, mu ne la: xanaa gisoo woon Alaaji Maalik?
Waaw.
Wala déggoo woon waxam? Waaw, ndax wala gisoo woon mbindam? Amul ku ci jaar ci yooyu di jalgati lu Yàlla, lool Yàlla.
Wallaahi.
Kon xujjaam la. Yàlla mën naa layee Maodo ci biir jaam ñi.
Wallaahi.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Yàlla nañu Yàlla fayal njabootam.
Amin.
Yàlla nañu mérito doon njabootam moom.
Amin ya rabbal alamin.
Te boo mérito doon njabootam, du dara lu dul fa mu tracé woon jaar fa. Yàlla nañu Yàlla xiir foofa, ñu bañ ko tegg ci benn anam.
Amin ya rabbal alamin.
Foofu noonu rek la.
Incha Allah.
Ndax Maodo weesu na bàyyu deret. Maodo bàyyu diine la. Daana ko wax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ana jaddu kulli taqi, loolu la daan wax moom it.
Waaw, waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Ku jur, ma ni kuñ ma ku jur, ku ma jur ak kuñ ma jur la yem. Ku jub rek maa liggéey la jur.
Billaahi.
Bu ma la juree te nga mel nu la neex, foo neex demal, joteetuñu dara maag yow.
Dëgg la.
Loolu la daan wax.
Wallaahi. Radiyallahu.
Joteetuñu dara maag yow, fu la neex demal.
Wallaahi.
Fa tabarakallahu, kon sëriñ bi, sëriñ Jabel, ñu leen di kontaan ci dajeeg yow fii.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ñu ngi suivre lu bare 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 bare. Waaw, lu bare bare. Man bu ma sañoon, lii kilifteef la, waaye bu ma sañoon man damay déglu. Am na ñoo xam ne dama leen di déglu, waaye du ma wax ñu di ma déglu man. Wallahi, Yàlla xam ne moo ma dàqal, moo ma gënal, moo ma gënal. Sëñ Souleymane, ndokk li. Waaw, fa tabarakallah, ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Waaw, am na ñoo xam ni fierté lañu.
Wallaahi.
Ca fa ñu bokk.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Fierté lañu ca fa ñu bokk.
Wallaahi.
Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp, jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, lii nag, bi ñu ko sumbee, ñu war fi ñëw. Dama ni góor gi comme waaw, ñu ngi war a dem fële. Kon bu ñu demee, ci lan la ñuy wax? Ci lan la ñuy wax? Mu ni waaw, li ñuy wax daal, lu yaakaar naa luñ ne lu ni fàng kenn du ko jeex. Lu ni fàng kenn du ko jeex.
Dëgg la.
Te xam nga li ni fàng mooy lana?
Mooy?
Mooy jikko yu yàqu.
Dëgg la de. Waaw, nee na fàng de.
Nee na fàng.
Wallaahi dëgg.
Jikko yu yàqu. Nee na fàng.
Dëgg la de.
Moo xam yàqu ci diggante jaam beeg boroomam la. Moo xam yàqu ci diggante jaam beeg moroomi jaamam la.
Waaye nee na fàng.
Foo ci làmb rek, mbur la leen boole woon newatu fa. Wala woyof, woyof na.
Dëgg la.
Te loola jàpp nañu ni loo dégg ci àdduna bi di ko metit lu tey, yàquk jikko yooyu moo jur loola.
Dëgg la.
Kon kenn mënu ko wax ba mu jeex, waaye waxtaan leen ci jikko rek, waxtaan leen ci jikko. Am na ci jikko joo xam ne nag, li jikko yi bari bari, jàpp naa ni mën nga ko caa jukki ci jukki yooyu. Boobu ban la? Mu ni mooy muñ. Muñ. Boo demee daal nga jéem a jukki muñ.
Est-ce que,
Ah.
Est-ce que.
Mu ni ku nekk di dund ci béréb te amoo fa la nga bëgg te mënoo faa jóge, bu la Yàlla dimbaliwul ci muñ, xamoo foo jëm.
Wallaahi dëgg la.
Bu la Yàlla dimbaliwul ci muñ, xamoo foo jëm. Ah, moo tax ba loolu la wax na woon ni buñ ñëwee ñu lu ñu ci mën a dajale, ñu jéem ko dajale pour jéem ci waxtaan. Fa tabaarakallaahu, moo tax ba loola, ah, bam ñu ko waxee, ñu jóg jéem a nab na bi tuuti, seet ci li ci boroom xam-xam yi wax, liñ ci mën a, liñ ci jot a gis te dégg ko. Waaw, liñ ci jot a gis te dégg ko, ñu jéem cee taataan ay baat
Incha Allah.
Incha Allah.
yoo xam ni dinañ ko jéem a partager comme ni ñuy wax ak jaam Yàlla yi.
Incha Allah.
Moo tax ba li mu njëkk a wax, loolu mu wax, liñ ci njëkk a daj ci ahamiya, ci importance su li nga xamante ni bii mooy jikko. Nee na bu ñu delloo ci suñuy maraaja, maanaam ci suñuy référence yi nga xam ni ab jullit bu bëggee xam mbir wala mu dellu ci mbir man caa jariñ kenn, la muy dellu ba man loola, loola la ca jiitu mooy Alquranul Karim.
Waaw, waaw, dëgg la.
La ca tegu mooy as sunna al mutahara, ba ci yeneen masaadir yi ci des yépp gannaaw ñaar yooyu nga xam ne ñoo jiitu. Mu mel ni al masdarul awwal alladi huwa kitaabullah, muy Alquranul Karim, dañu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu seetlu ni yonent bi Yàllaa ko bind, jox ko mission, mu di ko doxal. Mu mel ni ba mission ba doxee ba àgg fa mu yegg, Yàlla ba mu koy décorer, wan ko ni ko kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Lam ko waxee kontaan naa ci yow, kontaan na, la mu taalile kontaante ga, maanaam la Yàlla justifié li tax mu kontaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Justifié wu ko dara lu dul jikko jooju.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Kontaan naa ci yow, waaye kontaan na ci yow leneen dara. Xam nga lu tax ma bég ci yow? Ni rek seet nañu, seet rek fu jikko ne rek yaa ngi ca kawam.
Est-ce que
Ñu fu di ko ñee, fu di ko nekk, ñu di ko naw, sa bosan ko féete kaw.
Laa ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Fu di ko am, fu jikko am ñu di ko naw, sa bosan ko féete kaw. Kon ku ni bu ab buñ nee nañ waxtaane ak jikko, waxtaane nañ lañ war a gën a waxtaane, ndax kii mooy modèle bi.
Waaw.
Ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha.
Wallahi.
Te Yàlla neewul li tax mu nekk modèle du dara mayu ko ko lu dul Jikko jooju.
jikko.
Moo tax mu ni nag bi mu ñëwee moom mu leeral, parce que wax na mission ni innama bu'istu li utammima makarima al axlaq. Looloo ma fi indi, ah, xulaasab li ma fi dox si yépp. Wax ji bari na, maarik yi bari na, xeex nañu, julli nañu, woor nañu, lépp am na fi. Waaye na ngeen yëg ni dara dara loolu yépp bu ngeen ko boolee, na ngeen yëg ni mottali si teddi ngay jikko yi moom a yëkkati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy mission bi. Te loolu boroom xam-xam yi jéem nañ ko leeral.
Jéem nañ ko leeral kitaaban wa sunnatan, maanaam delluwaat ci ñaari marja yooyu pour jéem a wax loolu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi moo ni buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajji lbayt liman istataa ilayhi sabila.
Sallallahu alayhi wa
Lu Yàlla wax, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaw, Yàllaa ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Man nañu ni Yàlla wax. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam a ngi nii taxaw. Bu doon ab néegub ñax bi ñu xam ñun, jën ya ko yenu mooy yii, mooy juróom yi, mooy jën yi nga xamante ni bi ñoo yenu néegu ñaxub diine. Jën yooyu, benn bi julli la, shahadat an laa ilaha illa benn bi la, bi ci des julli la, bi ci des woor la, bi ci des joxe asaka la, bi ci des xajju baytillahi alxaram.
Est-ce que
Lu Yàlla wax ci julli? Inna salata anil fahshaai wal munkar. Julli googu Yàlla nee na indeewuma ko lu dul defar seen jikko.
Wallaahi.
Kàddu googu doy na. Man julli bi ma leen defloo, yéen a ngi def mel ni ñu def riyaada, léeg-léeg nga sëgg, léeg-léeg nga sëgg, waaye na ngeen yëg ni finalité julli mooy ba defar jikko.
Allahu akbar.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feelu ko ni man lam tanhahu salaatuhu an il fahshaai wal munkari fala salaata la. Waaw, maanaam noonu lañ koy natte. Kuy julli war naa soppi sa bopp, war ngaa yëg ak soppeeku ci jikko. Boo yëguluk soppeeku, seetaatal sa julli, révisé waat ko, seetal ni am na lu des. Waaye bu desul woon, na nga yëg ni di nga am ak soppeeku ci wàllu jikko.
Wallaahi.
Bu amul nag, loolooy nattukaay bi. Lu ñu ca teg gannaaw julli? Azaka.
Zakat, wallaahi.
Lu Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
Wallaahi.
Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Asaka sax looloo ko yëkkati.
Allahu akbar.
Defar jikko. Bu dul tazkiya boobu li mu koy defee weesuwul, xam nañ ni joxe asaka day jur cofeel min an naaxiya al ijtimaaiya ci ñi nga ko bokkal. Borom alal bu borom bu néew di doole ñi yëg ni la nga am yaa ngi koy domp di leen jox, cofeel ngay am ci yow.
Dëgg la.
Li metti mooy am ba pare doo geesu ñi la tane.
Wallaahi.
Ñi nga tane. Waaye ku yëg ni kii lii nga lekk tey, xaalisu kii ngi ci, dërëmu kii ngi ci, te kii ñuy wax ni dafa Yàlla may na ko, kooku ci boppam cofeel la lay ëmbal. Moo tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
Est-ce que
Tazkiyatu nafs. Lu koy asaka ne Yàlla ne loolu ko yëkkati. Xoolal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lii ñu nekk nii ci weeru koor.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamahu wa sharabahu.
Wallaahi.
Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye dama ni wax ju bon ak jëfe lu ni mel, képp koo xamante ni bi Yàlla nattoo na la ko, na nga yëg ni soxlaatuma sa koor.
Dëgg la.
Sa xiif ak sa mar soxlawuma ko.
Allahu akbar.
Ndax na nga yëg ni ci xiif ak mar nga nekk, waaye nekkatuloo ci leneen.
Est-ce que
Loolu la taarife saw. Kon léegi xanaa jikko tax, jikko jooju moo tax ñuy woor. Yàlla nee na du xiif ak mar. Dama bëgg bu ngeen ci jógee la'allakum tattaqun, foofu moo mujj. Mooy jikko bi kawe yépp.
Wallaahi.
Waaw, ndax Yàlla nee na ci lay natte yawmal qiyaamati. Inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Wallaahi.
Dinaa dégg toujours Pape Sëñ Bay Abdou nee na waxul ni ñaseekum wala siyeekum wala mbàkkeekum wala nangam, atqaakum la wax. Pape Sëñ Bay Abdou ci njàngaleem dinaa dégg toujours mu koy waxee noonu. Waaw, kon loolu wane na encore ni weeru koor wii ku ci génn Te jële woo ci jikko boo mën a yéwénale sa dund, sa digganteeg sa boroom, wëlbatiku yéwénal ko sa digganteeg sa moroomi jaam, dese ngaa jariñoo sa weeru koor.
Macha Allah.
Sa koor, te loolu mooy sa koor des naa jaar yoon. Yàlla na Yàlla boole ci loolu, Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waa lu ci des? Aj Màkka. Aj Màkka. Aj Màkka deme ci nusu Alquranul Karim: fa man farada fihinna alxajja fala rafatha. Jikko la. Wala fusuqa.
Jikko la.
Wala jidaala.
Jikko la. Est-ce que
Wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zadi Attaqwa.
taqwa.
Wattaquuni ya ulil albab.
Wallahi.
Allahu akbar.
Sadaqa Allahu al-azim.
Kon sadaqa Allahu alazim. Kon loolu ci la, ci gëstu googu rek ci la wane ni rek sëriñ bi li mu wax, mais loolu la.
Loolu la, mooy mbir mi de.
Muy mbir mi.
Wallahi.
Mbir mi yëpp, mbir mi jikko.
Wallaahi.
Mbir mi jikko.
Wallaahi.
Yàlla na Yàlla doole dimbali ci defaral ñu suñuy jikko, suñuy diggante ak moom.
Amiin.
Moo tax ba ma delluwaat ci gëstu boobu ba tey rek.
Ci as-sabr.
Kilifa bu la waxee dara, waaw. Mooy xuluqu sabr. Waaye bala ñu àgg ci xuluqu sabr, maa ngi naan jikko, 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 jikko.
Waaw.
Mu mel ni boroom xam-xam yi nag, waaw, buñ ma laajoon lan mooy jikko, lu may wax? Lan mooy jikko d'abord?
Waaw, luy jikko?
Luy jikko?
Mooy lan?
Waaw. Li ma ci taseel boroom xam-xam yi wax ko lay nettali.
Ok.
Boroom xam-xam yi day bari na ay taarif, muy ay définition yu ñu joxe di ci leeral lan mooy jikko. Am na ñaar yu ma ci taataan. Bi ci jiitu, dañu ni taariful axlaaq, ñu ni sifatun mustaqirratun fi nafs, fitriyatun aw muktasaba, zaatu athaarin fi suluk, mahmudatin aw madmuma.
Est-ce que waaw, waaw.
Nee nañ loolu am na ku ko taarife noonu.
Maanaam mooy?
Loolu mooy dañ ni melo lay doon.
Waaw.
Jikko aw melo la. Melo woo xam ni nag day sax ci bakkanu doomu aadama. Du melo wooy am tey, boo ëllëgee mu dañ.
Dëgg la.
Loolu la wolof di wax ni nit li gën ci moom buy sangu du ko summi.
Dëgg la, jikko du soppiku.
Moo tax dañ ni nit ak jikkoom pax.
Pax rek, wallaahi, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax loola lañ naan jikkoom pax mooy du taxalikook yow.
Dëgg la.
Kon fekk daje nañu foofu boroom xam-xam yi ci wolof loolu ñu lépp.
Waaw.
Nee nañ lépp lu ñu wax bàyyil, waaye lu ñu lépp téyel.
Dëgg la.
Wolof yi ne lu ñu wax nii rek waxantu bàyyil, waaye bu ñu léebee ba yow nga téye.
Dëgg la de.
Daa dégg naa mag ñi di ko wax.
Wallaahi.
Moo tax ñu ni melo la woo xamante ni bii dafay sax ci naf, ci bakkanu doomu aadama, ci nit sax.
Waaw.
Du lu fay nekk tey, boo ëllëgee mu daj. Nee na fitriyatun aw muktasaba.
Mooy?
Day dem nag ba nekk melo woo xamante ni bii benn mu nekk boo xam ni da nga koo judduwaale. Léeg-léeg mu nekk melo woo xam ni da nga koo judduwaale melo woowa. Léeg-léeg mu nekk melo woo xamante ni bii da nga koo ñàkku. Da nga koo ñàkku mooy dalaa dab ci sa biir dund.
Dëgg la.
Man naam ci tarbiya nga ko jële. Man naam ci nangam ci milieu yi nga nekk. Waaw. Wala ci àndandoo, wala ci nangam. Waaye daal melo la woo xamante ni bii benn nga judduwaale ko, wala mu dab la ci sa dund. Ci béréb yi nga xamante ni bii ca nga dundee, ca la la toppee.
Dëgg la.
Melo woowa nag nee nañ dafa am beneen xasiya buñ koy xamee. Ne dafay am jeexiit ci comportement doomu aadama. Gannaaw bu nekkoo melo wu nekk ca biir.
Waaw.
Biire googu mu biire tax na yoonu kenn mën na caa bañ a nekk. Du xam ndax melo yi mi ngi ci yowam déet. Lay feeñal melo wa mooy sa comportement. Day feeñ ci comportement nit ki nga xam ni moo dëkkook melo woowu.
Mën naa am melo nag di melo wu baax wu ñu gërëm, mën naa melo wa doon melo woo xamante ni bi dañ ko ŋàññ, maanaam bu baaxul la.
Dëgg la, Yàlla ci Yàlla musal.
Bu dee melo wu ñu gërëm, muy jikko ju baax.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Bu doo melo wu ñu ŋàññ, muy jikko ju bon.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Moom la ñuy tuddee jikko ju bon. Melo lay doon. Melo lay doon wu biire nekk ci biir nit, waaye am nag nu muy reflété woo ci comportement wu doomu aadama.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ni toujours népp loo xamante ni bi kenn ku ci nekk ni say jikko toll, sa jikko yu baax ni mu mel ci ni nga koy dundee ci biir, noonu la sa comportement di mel ci biti. Ku la gën a baax jikko moo la gën a rafet jëf.
Dëgg la, wallaahi.
Moo la gën, ku la gën jikko Moo la gën.
moo la gën. Dëgg la, wér na.
Loolu mooy am. Moo tax beneen boroom xam-xam bi wax ni al axlaaq ibaara, daanaka li ñu ko taarife daanaka sorewuñu. Mu ne hay ibaara an hayati nafsi lin nafsi rasixa, lin nafs, hayatin lin nafsi rasixatin tasduru anha al afaalu bi suhulatin wa yusr min gayri xaajatin ila fikrin wa rawiya. Fa in kaana alsaadiru an tilka alhayati afaalan jamilatan mahmudatan aqlan wa mamduxatan shar'an, summiyat tilka alhayatu xuluqan xasana. Wa in kaana alsaadiru minha afaalan qabixatan, summiyat xuluqan sayyi'a. Daanaka pour gagner du temps, man nga ñu wax ni loolu rek lay fi.
Waaw, macha Allah.
Waaye ñaar yooyu ci lañu taxaw.
Tabaarakallah.
Ci nga xamante ni bi pour wax nit ki bu ñu nee jikko, jikko, jikko mooy lan.
Dëgg la.
Waaw, kon nag suñu melo lay doon woo xam ne mi ngi ci su ànd ak ñun ci suñu biir. Waaye nag li koy feeñal mooy suñu comportement.
Dëgg la.
Loolu pour différencier ko ak yeneen yoo xamante ni bi ay melo yu ngi nekk ci biir nit, waaye taxul muy jikko. Ndax ala ulamaul axlaaq dañ ko séparé, tàqale ko ak li ñuy wax jikko, donte melo wu sax la ci biir nit ki.
Dëgg la.
Waaye li leen di tàqale mooy du ay benn bi, bii day am ay jeexit yoo mën a xame kii ku baax la wala ku bon la. Kële nag du jeexit, amul jeexit yooyu yu ñu mën a taxaw. Mu joxe misaal ci ni mi ngi mel ni xiif lekk. Aw melo la. Doomu aadama mi ngi ànd ak saa bu xiifee xelam ne ci lekk.
Dëgg la de, waaw.
Bu xiifee xelam ne. Lii noonu di nekk melo wu mu bëgg, nga xamante ni saa bu xiifee lekk it, waaye ndax xiif ak lekk dañ koy mën a àtte ci bon naa baax na? Est-ce que lu ñu mën a juger la ci affaire mbaax ak bon? Moo tax looloo koy tàqale ak jikko moom. Jikko dañ koy mën a juger ci ni la baax na wala bon na. Bu nekkee melow biir woo xamante ni bii athaar ya dañ koy mën a qualifier ci mbaax wala bon. Loola tax ñuy wax jikko. Tabaarakallaahu, kon loolu ci lañ njëkk a taxaw, ndax yaakaar naa lu ci am solo la. Moo tax yonent bi sala ñuy wax ni mbooleem réew yi, li ko Ahmed Shawqi waxee, wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Léegi la wax léegi, ku la gën moo la gën jikko, ku la gën jikko moo la gën. Waaye réew wala état bu la gën it, gën jikko moo la gën, moo la raw. Mbooleem umam yi fi jaar, wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Loolu la Ahmed Shawqi wax. Loolu lu wér la, moo xam qabla al islaami wa baada. Loolu lu valable la. Mu doon loo xam ni, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis nga ceddo yi amoon nañu ay jikko, jikko yoo xamante ni bii buñ ko delloo ulamaul axlaaq, biñ ko càmbaree, dañoo gis ni jikko yu baax la, jikko yu baax la, donte booba lislaam newu fi, wala bokk lislaam nekk na fi waaye jëfandikoo wuñu ko, ñu ngi ci leneen. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ngeen dégg ci ay waxam, ay ahadisam ni xiyaarukum fil jaahiliyati xiyaarukum fil islam. Ba lislaam newul fii, ña gënoon ca ba lislaam ñëwagul, bi lislaam ñëwee ñoo gën.
Dëgg la de.
Ndax dafa am lu ñu leen di yokk rek, waaye bari na loo xamante ne bi islam ñëwee daf ko valider ca la ñu newoon.
Ci jikko ju rafet. Moo tax ba kon loolu moo tax ba jikko am réew mu bëgg a dem, mu bëgg a dem, mënu koo ñàkk.
Dëgg la, mënu koo ñàkk, dëgg la de.
Suñu réew dañ ñi koy jiite dañuy wax ni dañoo bëgg mu dem. Bëgg mu dem googu, ñoom ñu ngi ko tuddee un pays émergent. Ku émergé wul ci jikko doo émergé.
Dëgg la.
Ma ni émergence sans jikko ju baax doo dem.
Dëgg la.
Ndax it du émergence, c'est pas seulement l'émergence économique. Waaw, maanaam li fi yekkoon ci wàllu économie yokku na et tout ça. Loolu mën na nekk.
Waaw.
Waaye dafa yemul foofu. Dafa laaj ay nit ñu porter loolu. Nit ñooña la leen di qualifier, ñu doon ay nit ñoo xamante ni bii dañuy assurer émergence boobu. Jikko rek moo ko mën a def.
Wallaahi.
Jikko rek moo ko mën a def. Moo tax ba ci biir jikko yooyu, comme ni ko sëriñ bi waxe woon, nee na ñu taamu ci, ñu tànn ci benn jikko bu ñuy wax xuluqu sabr, mooy muñ. Muñ moomu dañ ko laaj ni lan mooy muñ. Man li may njëkk a laaj mooy loolu la, loolu mooy bu ma ko bëggee leeral nit ñi lan mooy muñ, lu may wax. Loolu laa njëkk a gëstu. Gis naa it fan mooy muñ. Laaj boobu.
Fan mooy muñ?
Fan mooy muñ? Ban cër mooy muñ ci nit? Bi ma toppatoo lan mooy muñ, la ma ca jële ñu ni as-sabr nafxatun ruuxiya.
Allahu akbar.
Nafxatun ruuxiyya.
Ruuxiya. Nee nañu muñ. Xam nga yonent bi, xam nga nit doomu aadama xuliqa min unsurayn, al maddatu wa ruux. Doomu aadama ñaari matière ñooy yi nga xamante ñaari Élément ñooy ñi nga xamante ne bii ñoo ko constitué.
élément.
Lii matière la, lii ruux la tudd. Matériel ak ruux mooy ñaar yooyu ñoo seq doomu aadama. Ñaar yooyu yëpp moo tax nitu Yàlla yi di ñaan ni Yàlla ijmaana kama jamaata bayna ruuxi nurani wal jasadi zulmani. Bu ci nekk dafa am lu ko qualifié. Ruux leer la. Madda nag mën naa am lëndëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, madda am na lëndëm bu baax a baax. Moo tax ñu ni nafxa boobu di jóge ci ruux nag moo ne nafxatu leer lay doon. Daf mel ni suuf la, li tubaab di wax suuf, suuf lu leer la boo xamante ni bi ruuxu doomu aadama moo koy ëf. Moo koy ëf jullit bi nga xamante ni moo koy ëf jullit.
Jullit.
Moo koy ëf jullit. Waaw, moo koy ëf jullit. Bu ko ko ëffee mu dem ci xolam, loola traduire dem ci cër yi, mooy waral dafay xaw a mel ni bu doon blessure moo amoon ci sa biir yaram, maanaam foo gaañu am gaañu gaañu, day xaw a mel ni microcorobe wala lu garab gu efficace rek goo xamante ni bii moo ñëw daal di jaar ca kaw blessure booba, daal di ko maasale mu sedd guy. Ah, bu ko defee kon moo tax ñu ni kon nafxa ruuxiya boobu nga xamante ni bii mooy muñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ni ngeen yëg ni as-sabru diya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muñ leer la, leer boo xamante ni bii làmp buy niital ki ko ëmb fépp foo xamante ni bii jafe-jafe la woon, xamu ca fu muy teg tànkam. Bu muñee rek Dafa mel ni làmp boobu la yor, Yàlla di ko leeralal fu muy teg tànkam.
والصبر والعفو والإحسان من شيم ترضي الإله وللخيرات تغريك.
والصبر أعرني القلب أوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك.
من والصبر والعفو والإحسان من شيم ترضي الإله وللخيرات تغريك.
عبد العزيز أعرني القلب أوصيك وصية
عنك تشفي كل ما من ومن أساء فسامحه وصل أبدا من قاطع هاتك بالقذف يرميك.
فيك. عبد العزيز أعرني القلب أوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك.
والصبر والعفو والإحسان من شيم الإله وللخيرات تغريك.
عبد العزيز أعرني القلب أوصيك
وصية عنك تشفي كل ما فيك.
Waaw, noonu la Yàlla bindi àddunaam. Dafa am ñaari réalité yoo xam ni mooy waral ni mooy jàngale ni sabr, muñ bu amul, nit kooka ko ñàkk dina sonn, ndax nattu mënul ñàkk. Waaw, nattu bu àndul ak, bu taseewul ak muñkat, fu mu jëm? Xam nga wala na loolu Yàlla di wax ci Alquran: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wal juu wa naqsin min al amwal wal anfusi walthamarat bashir sabirin. Xam nga li mu wax: wala nabluwannakum xatta naalama almujahidina minkum wassabirin wa nabluwa axbaarakum. Mënul ñàkk. Lu mënul a ñàkk, dajeek lu metti bu mënul a ñàkk, mooy li sëriñ bi wax. Lii mu wax ni nañ na nga tànn sabru nag. Waa àdduna bii ñuy dund, nga xam ni li koy defar mooy jikko, te jikko amul. Waaw, boo amul loo jàpp, bànqaas boo jàpp kàllaambitu ci, foo jëm? Sabr.
شهوات النفس ثم
على
مصائب ربنا في هذه الدار.
أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء.
ورجنا يا لطاف
اللطفاء يا
الأحرار وصبر في نعم لم أحصي عدتها وشكر يا ربي أعياني بإحصاري.
يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء
رحماء يا لطاف
اللطفاء يا
الأحرار وصبر في نعم
لم
أحصي
عدتها
والشكر يا ربي أعياني كإحصاري.
يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء
ورجنا يا
لطاف اللطفاء يا بر أحراري.
عجبا لمن أما الإله ولم يكن متصلحا بالصبر والإيمان. Sëriñ Maodo Sy ne عجبا لمن أما الإله ولم يكن متصلحا بالصبر والإيمان بما وقد يحوي المريد مرامه وينال ما يرجو من الرحمن. الصبر مفتاح لكل عويصة وطريقة حقا لنيل أمان، والصبر في نعم
لم أحصي
عدتها، والشكر يا ربي أعياني كإحصاري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا
ولنبلونكم في ذكر أنزله بذكر ربنا يا خل يو دقلل من نقص الأنفس والأموال والثمرات والخوف والجوع دقل لي مقتجبل مدل وحب المختار شافعنا والصابرين من العباد يو بقلل والصبر في نعم
لم
أحصي
عدتها،
والشكر يا ربي أعياني كإحصار.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا رب الأحرار.
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نور نيل ما نلنا من أنوار.
أنوار أزكى صلاة وتسليم على قمر من نور
نيل ما نلنا من أنوار، من نور نيل ما نلنا من أنوار، من نور نيل ما نلنا من أنوار.
من نور نيل ما نلنا من أنوار.
من نور نيل ما نلنا من أنوار.
Déggal Pape Sidi Hadj Malick Sy Maodo.
Wallaahi.
Mu ni man daal ki ma yéem daal, ku ni ca Yàlla laa jëm te fa te ngànnaayoo woo muñ.
عجبا لمن أما الإله ولم يكن متصلحا بالصبر والإيمان.
Muy loo xam ni fa tabarakallahu noonu nga ko waxee, nga jóge ci Maulana Cheikh El Hadj Aziz baayam, daanu ci li nga xamante ni bi moom la wax moom, muy wax yoo xamante ni bii daanaka kes ku ci nekk dafa mel da nga doon sa moroom mu di ko wax. Waaw, mulhimana sabra ala albalaa'i muziana shukra ala naamaa'i. Waaw, ba tax na kon wax dëgg Yàlla bëggoon nañu mu gën a yaatu.
Waaw.
Waaw, ba tax na ndax abiyaat yooyu ngeen wax noonu mu tolloog moom dafa laajoon firi. Waaw, ñu xam ni ba ñu waxee loolu, gis nga Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu, moom noonu mu ko waxee: wa sabru wal afu wal ixsaanu min chiyamin turdi l ilaha wa lil xayrati tugrika.
radiyallahu taala
Moo tax ba ñu laajee ni ko waaw, sabru boobu nga wax te mooy ñaareelu laaj bi ma waxoon, lan mooy sabru, nuñ koy firee, waaye fan mooy bérébam, ban cër mooy muñ?
Waaw.
Moom moo ko laajoon Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Waaye yéen mbokk yi, ñu ngi wax waxu muñ rek.
radiyallahu taala.
Waa kan mooy, fan mooy muñ ci nit?
Waaw.
Xel meeg xol.
Xol beeg lan fan mooy muñ ci nit?
Fan la?
Fu muñukaay nekk? Nit ña wax kenn ku nekk la nga xalaat. Mu ni ku ni lay muñ mooy làmmiñ daal, yaa daj la tontu la.
Làmmiñ.
Nee na làmmiñ mooy muñ, mooy muñ.
Allahu akbar.
ألا إنما الأعمال بالصبر والتقى ولا تلتفت أن الكريم غيور.
يا خالقي إني إليك فقير.
أتوب وأرضى ما قضيت جدير.
Moo tax Maam Mansour radiallahu anhu bi mu ko laajee ñu tontu ko, mu wax ni kon cër bi muñ ci doomu aadama mooy làmmiñ. Nit lépp loo xam ni mi ngi ci moom, làmmiñam tudd ko, na nga yëg ni muñatu ko. Loo mujj, loo muñ yaag Yàlla koy xam. Boo ko xasee génne ci saw làmmiñ, beneen jaam dégg ko, dangaa ñàkk pexe, waaye muñatoo. Ku ñàkk pexe lañ lay tudde, waaye muñatoo.
Dëgg la.
Nit li muy muñ moog Yàlla rek la muy muñ, moom Yàlla rek.
Wallaahi.
Moo tax ba nag xeetu muñ yi bari. Noonu ko Abdou waxee léegi, Mawlana Cheikh El Hadj Malick: habli ilaahi rabbi tawbatan kamulat wasul xataaya rabbi yastari wa sabra an shahawati nafsi summa ala masaibin rabbana fi hadihi ddaari wa sabra fi niamin lam uhsi iddataha.
As-sabru fi ni'amin moom war nañ cee dimbali.
Asabru fi niam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, sallallahu alayhi wa sallam nee na: as-sabru thalatha,
Sabru salaasa.
sabrun inda al musiba wa sabrun ala altaa wa sabrun an al maasiya.
Kay.
Moom laa laaj maa tënk foofu moom.
Waaw.
Ne li nga wax léegi nga ni sabrun ala lan?
Sabru fi ni'am.
Sabru fi niam. Waaw, gis nga mbir, sabru fi niam, ki ko def, misaal mi ci gën a kawe ma dajeek moom ma man ko wax mooy Seydina Suleymaan Ibnu Daawud.
Suñu góor ga.
Xoolal la Yàlla tàggatoon ci jamonoom, jox ko ko ci ay xéewal, mu fekk ñépp nekk ci service. Lu mu wax moom Suleymaan ba mu seetle yooyu yépp, yëg ni yaa ngi yëf yaa ngi ko wër, muy woo Balqiis pour mu ñëw tuub, ñu indil ko pale ba ka nga xamante ne qaala alladi lahu indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ñee wax naan boo ne xefa xiib mu ki bala kee di wax loola qabla an taquma min maqaami, kee ni ko qabla an yartadda ilayka tarfu.
Qabla an
Yooyu ay xeeti yëf la yoo xamante ni bi ku mu yóbbaaleeg musiba dal la.
Dëgg la de.
Waaye xam nga lu Suleymaan wax? Hada min fadli rabbi li yabluwani ashkuru am akfur.
Est-ce que
Yii de xéewal yi bari na de, ñu ngi ma wuur ci yone, bu dee sëñ wala dara, taalibe yi bari na, gaañaa ngi indi xéewal yi nangam nangam, ndax war naa tax nga gis sa bopp? Déet, dalul woon Suleymaan de. Suleymaan de, ba ko yëf yi wéree wet gu nekk, la mu njëkk a wax mooy: hada min fadli rabbi, hada dalika fadlullah yutihi man yasha. Yàllaa ma may lii, waaye nag wóor na ma ne li tax mu jox ma ko, mi ngi may déglu.
Yabluwani rek.
Ndax lii daf may yóbbe weddi ko nekk ci sama bopp, wala damay yóbbee dellu ci moom, delloo ko ko. Li ab li yabluwani ashkuru am akfur. Kooku moo comprendre as sabru fii niam. Xéewal yi bu amee noonu nga ko war a jubloo.
Lam yuhsi iddataha.
Waaw, Yàlla jox na la xee muñ ci xéewal mooy tekki sa bopp ba lañ la xéewale doo ci def lu naqar Yàlla. Noonu nga ci muñe, noonu ngay muñee ci xéewal googu. Kon nit ki day muñ.
الرضا بالقضاء وصبرا جميلا جميلا أنلني فيها الرضا بالقضاء وصبرا جميلا جزيل القصار.
اللهم صل وسلم على نبي.
الرضا بالقضاء وصبرا جميلا جزيل القسم، فمن عنه يوما رضيت فقد أصاب الرضا وثواب اقتنى.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
وبعينك ما لالني من هوى وذل وما مسني من سقم، وأنت العليم بمن كادني بسوء ومن اشتفى وانتقى.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
وفقد خاب في من سواك الأمل، وحبل الرجاء سواك انفصم، ولم يبق إلا عليك اعتمادي، وما لي سوى بابكم ملتزم.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
وبالأولياء جميعا ومن بكى خوف ذنب له والندم، بهذا الولي سيد الحاج مالك سي إمام المشايخ راعي الذمام.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
وبهذا الولي سيد الحاج مالك سي، بهذا الولي
سيد الحاج مالك سي،
وبهذا الولي
سيد الحاج مالك سي،
موضوع إمام المشايخ راعي الذمام.
بهذا الولي سيد الحاج مالك سي، بهذا الولي سيد الحاج مالك سي، بهذا الولي
موضوع موضوع شيخ سيد الحاج مالك سي إمام المشايخ راعي الذمام.
Kon xeetu xooti muñ yaagoog wolof moom li mu gën a miin ci muñ mooy lu metti dal la rek, musiba.
Dëgg la de.
Bu mu jëma yegg si ñun la muñal.
Waaw waaw.
Waaye muñ ci biiri xéewal, loolu gaa yi miinuñu ko.
Déedéet, miinuñu ko de.
Waaye nag ba tey it am na muñ ci topp Yàlla. Muñ ci topp Yàlla, as-sabru ala taa. Muñ ci topp Yàlla du dara lu dul lépp lépp lu bëgg a dox sa diggante ak jaamu Yàlla, nga fexe ba nërmeel ko.
ربي مصابرني على بلائك يا رحمن يا الله.
وردني بالقضاء ربي
بالقضاء صبرني على بلائك يا رحمن يا الله.
Kon as-sabru ala taa, topp Yàlla dafay laaj ay sacrifice.
Waaye dem jàkkay fajar rek dangam nam tudateeg ak yamel ne moom. Ci bañ jox waxe dama koy joxe comme misaal. Waaw, ni nelaw neexe ak sans masque gi ni mu leen dominé.
Wallaahi.
Ba nga xamante ni bi pour ñu génn ci seen mbàjj yi dem wuy ji Yàlla.
Wallaahi ndeysaan.
Bu déglu ji woote bi ni mu leen jafe. Kooku ki nga xam ni moo fexe ba mën a weq mbàjjam. Ndox ma sedd guy mu sóobu ko. Mu sóobu ndox mi. Jàpp ca na nga xamante ni noonu la ca war a jàppe, solu dàllam. Ah, mën naa am sax mu génn muy cepp-ceppal muy taw.
Wallaahi. Moo waxu.
Moo tax Mawlaaj Maalik waxoon na ko, radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Ci la nga xamante ni bii mooy jaamu Yàlla gi ñu xamante ni moom la ñuy def. Am ñu mu nemmeeku ci njaboot gi, gisu leen ci jàkka ji. Ndeke booba taw la. Waaw, mu ni ñoo xamante ni bii tawi bal.
Waaw, bal,
tawi bal.
Bali ndox.
Waaw, bal maanaam balu bali fetal. Bal yi génn ci fetal yi.
Waaw.
Ci biir armée am na ñoo xamante ni bii àdduna dong la ñuy wut.
Waaw.
Loolu jaral leen ko, ñun ñuy wut àdduna ak Yàlla. Te jaral lu ñu ay Topp peppi ndox yi di ñu gaar ci dem jàkka ji.
Bali ndox.
Mawlana Cheikh El Hadj Malick. Waaw, ñiy wut àdduna kese.
Waaw.
Mu jaral leen lii, ñun ñuy wut Yàlla wutaale àdduna. Da jaraluñu loolu. Mooy maanaam duñ ko am.
Déedéet.
Yàlla li mu yor da koy jaay.
Wallaahi.
Boo joxewul njëg ja doo ca jot.
Dëgg la.
Boo joxewul njëg ja doo ca jot.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla dollee dimbali. Mooy as-sabru, as-sabru ala taa. Maanaam daal xeeti sa muñ yaango. Muñ ci moy, muñ ci topp Yàlla, waaye muñ ci li nga xam ni mooy bu musiba amee. Te loolu moom lañ gën a miin. Bu ko defee kon mooy yooyu Maam Alaaji Maalik dégg ci ko yaakaar fa daay sëñ Habib, sëñ Abdul Aziz way ko léegi. Fa tabaarakallah ak bokk yi. Mu nag mu nekk loo xam ni nag sabru bu ma duggaatee ci biir ci gëstu bi nga gis ni Yàlla fonk na ko fonk goo xamante ni bii ci alquranul karim ñi ko lim boroom xam-xam yi nee nañu Yàlla tudd na ci baatu sabr 70 yoon.
Ci alquran.
Ci alquran.
Allahu akbar.
70 yoon.
Est-ce que
Te xam ngeen ni toujours al usuliyun dañuy faral wax ni kasratu al asmaai dalilun ala sharafi al musamma. Dalilun ala sharafi al musamma.
Wallaahi.
Boo gisee yu tudd ko, tudde ko, tuddati ko, ah, dafa fekk ni dafa am lu mu ëmb. Ndax li mu ëmb yaatu na, waaye liñ ci gën a dem mooy dafa amul benn fadila xuluqiya boo xamante ni bi àndul ak sabr.
Wallaahi.
Benn fadila xuluqiya boo xamante ni bi nit mën na ko def bu àndul ak sabru amul. Moo tax ba li ma ci jotoona taataan ci ay amsila ci ni mu duggante ak fadail xuluqiya yi moom sabr, nga xam ne bu ci nekk dafa ànd ak moom dugg ca biir. Yooyu yëpp muy wane importance waaye sëriñ bi bi ma nee wutal lii ma ci laa gisee rek njariñu ndeke li mu ni waxtaane leen ko.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, fadail xuluqiya dani xoolal ashajaa.
Waaw.
Mooy lan? Mooy njàmbaar.
Ak njàmbaar.
Waaw, da nga yaakaar ni ku muñul metti metti xeex, ku muñul metti metti ya ca topp, Da ngaa yaakaar ni kon dinañ la tudde shujaa.
Wallaahi. Déedéet.
Shujaa boo ko déggee dafa fekk nga muñ ya metti ba mën a nekk shujaa.
Dëgg la.
Kon muñ ma ngi ci biir loolu, ma ngi ci biir ashajaa. Boo seetee li nga xam ne mooy al iffa, ah, min al afaaf, ki nga xamante ni moo fexe ba fegu, mooy shahawaat yi dëgmal nañ ko ci wet yëpp, mu fexe ba tëleen.
Wallaahi.
Ba ñu tudde ñu hada insanun afif, kii ku fegu la. La ko waral mooy dafa xeex ak yëfi bànneex yi nga xamante ni moo ko mënoon a yóbbu ci loo xamante ni bi neexul Yàlla, mu fexe ba tëloo la. Kon ba tey sabru mi ngi ci biir loolu. Waaw, moo bu ko defee ku ñu ni dangaa lewet.
Waaw.
Waaw, ku ñu ni dangaa lewet mooy lan? Mooy fexe nga ba dominer mer ak fayonte. Ku dominer wala mooy fayonte, kenn du la melale ku lewet.
Wallaahi dëgg la.
Mooy maanaam lépp lu mu ci mën a doon. Pour wane nekk yaay am si la ni dafa amul ci al fadail al xuluqiya lu muñ génn. Muñ mi ngi ànd ak lépp.
Wallaahi.
Kon léegi lu xamante ni bii la lu mënula ñàkk la. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na Yàlla boole ci way muñ yi.
Allahumma amin.
Bu ñu bokkee ci way muñ yi, am ci li nga xamante ni moom la leen dencal. Wasbiru inna Allaha maa sabirin.
Ya rabbal alamin.
Wasbiru inna Allaha maa sabirin. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Dama ko wax noonu. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira.
Bima sabaru.
Loolu Alquran a ko wax. Yooyu yëpp Yàlla nee na maa ngi ko dencal gaañi. Moo tax ba Yàlla na Yàlla boole ci ñooñee nga xamante ni bi ñooy bénéficier loolu. Xam naa ni yëf yi li ñu waajaloon ëpp na loolu, waaye nag ñu fas yéene koo yemale foofu. Di ñaan Yàlla ci barke góor gi nga xamante ni moo ñu tànn lii. Nga xam ni góor gu baax gi Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu am na lu mu jàngaloon, dañu fa sha'nu rijalillahi li sëtam bi di turandoom wax léegi ne na ajaban liman amal ilaha walam yakun mutasallihan bi sabri wal iman.
Allahu akbar.
Maamam ni fa sha'nu rijalillahi xamlu adal wara kada fal yakun man lil ilahi tashammara.
Allahu akbar.
Waaw, képp koo xamante ni mi nee nga Yàlla nga dëgmal, moo la ñor, nga bëgg caa yegg, te mënoo yenu benke ñenke yi nit ñi, na nga yëg doo fa yegg.
Wallahi.
Loolu la maa laaj maa léegi wax.
Wallahi.
Kon loolu mooy misaal mi, mooy nam traité. Kon nag mbokk yi, ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla sëriñ bi laay wax.
Amiin. Waaw.
Ndax lii may wax kat, bu kàddu yi juunoo it, melul ni mu war a mel it, kàddu yi kilifa googu, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour.
Alhamdulilah, mel ni war a mel.
Waaw, fa tabarakallahu, muy wan rek ni àdduna nañu yëg ni fi la ñu nekk, te li ñu bëgg yépp amaguñ ko fi, rawatina ci wàllu jikko. Te jikko mooy crise mondiale bi am ci jikko la.
Allahu akbar.
Mu bëgg nag kon ñu góorgóorlu ci loolu. Ñaareel ba it, fexe ba kalambiitu ci lii nga xamante ni bii mooy bànqaasu muñ, nga xam na ni mooñ ci mën a génne.
Allahu akbar.
Loolu la jàngale. Di wax rek nag ni mi ngi rafetlu li nit ñi liggéey yi nga xamante ni bii gis nañu télévision yi di ko def. Bu Ramadan jotee day xaw a mel ni tabaarakallahu, dañuy gis ni télévision yëpp day soppeeku, rajo yëpp day soppeeku, kenn ku ci nekk nekk ci liggéey. Ah, ñooñu di wut di def loolu, di ci wut ngërëmal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla jox.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla gën a barkeel seen liggéey.
Amin ya rabbal alamin.
Waaye ci biir barkeel liggéey googu it, ñoom ñooñu kilifa yooyu nga xamante ni ñoo investir seen xaalis ba taxawal lu mel noonu, di ci liggéey, di ci jéem a tas diine. Ah, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen kattan. Waaye ñuy bàyyi xel lool ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax loo ci seen plateau yi, ñu bàyyi ci xel. Nee na am na kilifa diineem goo xam ni, kilifa diine goo xam ni moom goo xam ni dañu ko moom baaxoowul sax seetaan télévision yi, waaye yónnee nañ ko benn vidéo, ñaari vidéo, mu yónnee ko sëñ Babacar Sy Mansour, ni ko man day lii lu ma jot la, lu ma feebar, te xaw ma fu ma koy jooyee.
Allahu akbar.
Yow laa jàpp ni bu ma la ko waxee man nga ma ci ëpp pexe. Ndax vidéo bu njëkk ba, benn télévision ci télévision yi ci réew mi invité nañu nit ka koy laaj, di ko laaj ni ko dama bëgg nga wax ma fan la njaaloo di dagane. Dama bëgg nga wax ma fan la njaaloo di dagane. Waa ji wax ko carrément, tontu ni ko njaaloo ci jigéen ju ca sës. Dama koy wax ci gàttal rek, du baat boobu la utiliser, waaye nee na jigéen ju ca sës dagan na mu njaaloo te du ko wàññi dara. Góor ga ba mu koy mën naa wax ni daanaka dafa doon jooy moom bi mu déggee wax jooju ñu koy jàllale ci suñu télévision. Ñuy baax les patrons de presse ñu bàyyi xel loolu. Xam nañu ni CNRA ak réew mi ñu nekk ak système bi du système boo xamante ni bi dañuy daal di ñëw dugg ci affaire diine di sanctionner, parce que neen seen yoon nekku ci. Ah, waaye nañu bàyyi xel Yàlla bi nga xamante ni bii moo superviser lépp te jàkkaarloo na ak ñoom.
Ñuy foye diineem ji.
Wallaahi.
Tey woote ni ci la ñu bokk.
Jërëjëf.
Loolu c'est très dangereux. Waaw, bu ñu bàyyiwul xel CNRA, bàyyiwuñu xel keneen, nañ bàyyi xel Yàlla. Te Yàlla ngi superviser lépp. Am na lu échappé Babacar Diagne, échappé ña muy liggéeyal, waaye échappé wul Yàlla. Ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa ma tuxfi sudur. Sëñ bi nee ñu bàyyi xel ci yi ñuy wax. Dégg nga maam, wax diine ci diine yaa nga naan lii dagan na jigéen jaay boppam. Nee na bu ca sësee ngir dem dund ji. Waa ji loolu la wax. Mu jaay boppam dem dunde ji, nee na loolu lislaam daganal na ko. Ñu wax ko ci télévision.
Dëgg la.
Nee na it metti lu na lool alquran ji. Alquranul karim Yàllaa ko wàccee.
Dëgg la.
Ni wa rattilil qur'ana tartila. Ñu ni wal axdu bi tajwidi xukmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athimu. Kon jàng l'islam, alquran dafa am ay règles yu ñu ko tëralal ngir jàng ko. Mu doon loo xamante ni bi mi ngi ci attirer attention wu ñi ñuy wax loo ci diine. Moo xam dañuy way, moo xam leen lu mën a doon. Ba sa way yi ñuy way nii, gis nga nii nga xam noonu lay duggee ci xol yi, ci wayin wi lay doon. Am na xasaayit yoo xamante ni boo ko wayee genn wayin wi du am benn jeexit ci xolu nit ki. Kon nag nañuy respecté way yi, di seet xa jéem a am na koo xamante ni bii boo ko déggee muy way, boo xamul li muy firi sax, aw meloom ak ni mu li muy dégager, moom moo lay attiré ci moom. Waaw, ba tax na loolu nag sëñ bi nee neem ci way yi la loolu di am jeexit, rawatina alquranul karim. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Yaa ngi def effort, waaye tamit am na ñuy ras déem. Ñooñi ci boppam nañu xam ni Yàllaa ngi jàkkaarloog ñoom. Bu ñu amul dooley dem am police, amuñu gendarmerie, amuñu kaso bu ñu leen tëj, Yàlla am na ko de. Te ku ci nekk xam na fa nga ne, te mën na la fa fekk. Kon nag fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, Yàlla na Yàlla jéggal suñu bàkkaar. Wàllu bi jaahi Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla góor gi Yàlla ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Moo ñu yónni, waaye ñu wëlbati ko ñaanal ko nag.
Wallahi, wallahi.
Yàlla ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla yokku wér.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na ko Yàlla defal ci mission bi lépp loo xamante ni moom la ci bëgg. Rawatina sumbam yi mu tàmbali, yi ñu xam ak yi ñu xamul.
Wallaahi, Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ci yépp. Noonu ñu koy ñaanale nag lañ ko yéenee mboolem këri diine ji. Ak kenn ku ci nekk la nga entreprendre comme projet. Yàlla na la ci Yàlla dimbali ba nga am ndam, am tuyaaba bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moo doon kaddu yi jóge ci sëriñ bi. Ñuy yeesal suñu ndokkeel ak suñu ci maam Omar ak waa Asfiya yi ak bokk yu baax yi nga xamante ne Haj Jabel ak sëñ Souleymane.
Wallahi.
Di sant it fa tabarakallahu sama bokk yi.
Wallahi.
Samay baay ak samay mag ak samay rak.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo fi nekk ak samay. Kon bokk ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla doolee wéral seen comme ni ko Haj Jabel waxee, ñaanu maam Moussa Yàlla nitu Yàlla bu ñaanalee nit, nee na bu yemee ca kam ko ñaanal, ñaan nga des na, day royaat ci njabootam gépp. Yàlla Yàlla saxal loolu.
Amiin yaa
bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla boole ñu ci njabootu Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiallahu anhu, ji nga xamante ni bi ëllëg ci kanamu Yàlla. Ndax nee na damaa bëgg ngeen góorgóor sama kër ji ak yéen, damaa bëgg ngeen yeewu te yeewu yeewu ngeen dekki dekki waale ay garaat.
Wallahi.
Ndax bu ma desee gannaaw Yàlla ruusee ma leen. Loolu la Maodo wax.
Tabarakallah.
Man bu ma desee gannaaw Yàlla ruusee ma leen. Kon nag fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla doolee dimbali. Hada wa bitawfiq, hada wa billahi tawfiq wal haadi bi mannihi ila sawaai tariq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Pape Youssoupha Diop, tabaarakallah. Jërëjëf ci message bu am solo bi nga xam ne ni nga ko waxee, yaa ngi ko jëlee ci alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, xafisahullah wa raahu wa ayadahu llah wa nasarahu. Ñaan ko Yàlla, Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko te guddal fanam te yokk wéram. Message bi tabaarakallahu message bu am solo la, te itam yaakaar naa dugg na ci xelu sénégalais yépp tabaarakallahu, ndax fu mu nekk nii jamono ji ñëpp ñi ngi seen kër di seetaan tabaarakallahu, di dund seen spécial Korité. Haj Jabel, yaakaar naa ne ñoo déggandoo waxtaan wi nga xam ne suñu sëriñ Pape Youssoupha Diop def na ko, di message boo xam ne mi ngi jógee ci xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mansour, muy waxtaan wu am solo.
Am na solo te Dañu wax ni la yonent bi alayhi salaatu, xam nga kàddu, Yàlla dafa jox yonent bi alayhi salaatu salaam li ñuy wax jawaamiul kalim. Yàlla da ko jox yonent Yàlla Muhammad. Am na wax ni ana afsaxu kullu man nataqa bi daad, ndax arab dinañ ko tuddee luxatu daad. Moo tax suñu borom ba mu sànnee xikma, mën naa ko tuddee sagesse, arab yi dañ ko taataan ci seen làmmiñ, maanaam perse yi taataan ko ci seen loxo, moo tax dañu xerañ ci liggéey. Juif yi taataan ko ci seen xel, moo tax Yàlla may leen xam-xam. Misaal bi Yàlla di joxe ci Alxuraan sax, léeg-léeg ki am xam-xam te du ko jëfe, ci ñoom la ko joxe misaal. Yàlla nag tànn yonent Yàlla Muhammad, yónni ko ci ñi nga xam ne ñoo dàq wax ci lu Yàlla bind, muy arab, mu yéem leen.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Yàlla défier leen: wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi surati min misli ila axiri. Donc kaddu lu ama am solo la. Moo tax mag ñi la ñuy doon ay nitu Yàlla yëpp, bu ñu daan wax am ñu ñuy teg seen wet, ñu leen di tuddee géwél. Géwél jóge ci baatu xawwaal, waxkat. Ndax ñoom it lu ñuy doon ay nitu Yàlla, am na cër yoo xam ne am na ñu ko Yàlla sédd.
Dëgg la, wallahi.
Kon kaddu dafa am solo. Moo tax arab tëral sax xam-xam boo xam ne dafa protéger kaddu. Te li mu wax te alxalifa al aam li tarixati tijaani yi, Sëriñ Babacar Sy Mansour, wax ko, loolu ñi nga xam ne ñooy saytu fànn woowu, am na foo xam ne waruñu fa dem ni fii dañ fi am blocage ba yenn wax duñ ko segg. Nañu ut ay borom xam-xam, xam-xamu diine, digal dugal leen ci biir CNRA, ñuy jukki kàddu yoo xam ni ñi ngi koy wax ci diine te du dëgg. Parce que bu fekkee da nga tënku ci loi rek, awalan doomu jullit nga.
Dëgg la.
Te kàddu mën na defar.
Macha Allah.
Kàddu mën na yàq.
Wallahi.
Kon loolu daal, en résumé, ci nga tëjee ci xalifa bi am na solo.
wallahi,
Beneen bi, ci lu gaaw, mu wax ni dañu waxtaanee jikko, dañu waxtaanee muñ.
Wallahi.
Ñëw na ci waxtoom. Damay wax ni ni nga ko waxee léegi, l'islam bu doon tabax la, comme sànq ni nga ko tuddee, keno yi côté di buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah, anna Muhammadan rasulullah, iqaami salaa, itai zaka, sawmi ramadan, hajjil bayti man istataa ilayhi sabila. Wax nga ci sa biir waxtaan ni loolu yëpp la ko laytaay mooy jikko, maanaam natiija bi ñu soxla ci nit, ci ponk boo jël ci lislaam mooy jikko. Inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar, nga andi ko ba ci manque junju koor gii ñu ne. Résultat bi Yàlla soxla ci ñun, diplôme yi, mooy ragal Yàlla. Xoolal tey ñun nañu màggalee bés bi.
Macha Allah.
Am na ñeneen ca beneen barab, ña nga màggalee bés bi mooy Yàlla.
Waaw waaw.
Dégguñu koor.
Wallahi, dëgg la.
Parce que bu fekkee Yàlla dafa ni laallakum tattaqun, mooy attestation yi ma leen di jox mooy ragal Yàlla. Ñun tey ñuy mooy Yàlla ci jaamu Yàlla bu rëy bu toll ni koor, ñu jox ñu at taqwa.
Wallahi.
Kon dégguñu koor gi.
Allahu akbar.
Mooy li nga wax léegi.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Nga andi muñ. Muñ nag, sama sëriñ sëñ Bay Abdou hafizahullah, dañuy waxtaan, ma ne ko: "Papa, luy muñ?" Mu ni Souleymane Ba bi la invité Domada.
Waaw.
Mu ni ma soos bi day xonk.
Waaw.
Nee na bu amee kaani doo gis kaani bi ndax ñaari xonk yi daje.
Waaw.
Nee na nga sant Sàmb wala Siise rek tibb. Nee na sex yi yëy, gaz bi yéeg. Rus ngaa yàbbi yàbbi kaani bi ngir bañ a rusloo ki la invité. Mu ni nga wanaasu kaani bi, mu ni looloy muñ. Moo tax li nga wax ci làmmiñ jooju, muñ rëy na. Yàlla na Yàlla fay.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Hadj Jabel. Xam naa rapidement rek dama lay bàyyi nga introduire Alxaaji Souleymane Ba. Xam nga li yéeme Xaaji Jabel mooy bi may woo démb Souleymane Ba, ne ko boo ñëwee nañ jël buntu ci xilaas fii Maam Cheikh Alxaaji Malick li may jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu ma Souleymane Ba wax? Dama xanaa da ngaa waxtaan ak Abdou Mbaye. Ma ne ko ah déedéet. Mu ne ma Abdou Mbaye loolu la ma wax.
Allahu akbar.
Maam Omar wax ma loolu, ma wax ko Souleymane. Ndekk xalifa bi tamit boobu loolu la wax.
Yéegi benn la.
Man waxuma ak ñoom.
Gis nga, kon lii programme Yàlla la.
Programme Yàlla la.
Yàlla xam na ko.
Tabaarakallah.
Programme Yàlla la.
Tabaarakallah.
Wallaahi.
Sant Yàlla. Sant Yàlla ci mi ñu may ñu yéene def mbir ba bis ba yegsi, Mu kàttanal ñu dogal ñu mën a toog jataay ba ñu doon yéene. Kenn toogul, kenn tàmbaliwul jataay bi yëg ci sa bopp dara lu la ko tee mën a àggale. Ñépp a ngi toog ba mën a yeggale li ñu doon def.
Wallaahi.
Ki ñu defal loolu te kenn dimbaliwu ko, def li ci des yomb na ko.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Li ci des yomb gi mooy ñu dollee rafetal suñu njort ci moom rek. Moo wax ci xadiisul qudsi: "Ana inda danni abdi bi, falyadunna bi ma shaa, in xayran fa xayr, wa in charran fa char." Fa tabarakallahu, kon ñu ngi delloo sant Yàlla, di delloo ndokkeel, di jotal ndokkeelu góor gi bu jëm ci al umma al islamiya bi sifatin amma wa sénégaliya bi sifatin xaasa wa bi xaasati al xaasa ustad Mawlana Cheikh El Hadji Malick
radiyallahu taala anhu.
Kon nag, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk mujj koor gi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Teewaat koor yu bari.
Amiin yaa Amiin.
te Yàlla nangul ñu lépp. Yàlla dolli ko rof wér nag, rof ko mbooleem ñi nga xamante ni bii ñooy njabootu Mawlana Cheikh El Hadji Malick, commencé ko ci pap sëñ ba Sëriñ Hadji Malick Sy Maodo ak seeni rakk ñoom ñëpp. Nii ñu Yàlla dimbalee, ñu wax ko ci Mawlana Cheikh El Hadji Malick, muy am kilifa gu baax. Waaw, am kilifa yomb na. Wolof moo koy wax, am bukki yomb na, waaye bukki buy xalama jafe.
Dëgg la.
Am kilifa yomb na, waaye am kilifa gu baax. Léeg-léeg nga am koo xamante ni bi wóor na la ni mooy sa kilifa, moom la la Yàlla booleel. Waaye boo sañoon am keneen. Léeg-léeg mu am ñu mu dal. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla ci kilifa yi ñu Yàlla jox. Waaye Yàlla ñu Yàlla ñu ni dimbali ba ñu nokk njaboot yoo xamante ni suñu kilifa yooyu dinañu tiitaroo. Waaw, Yàlla bañ ñoo juyale ak moom ci dara. Yàlla bu ñu Yàlla juyale ak ñoom ci dara. Yàlla bu ñu juyoo ak ñoom ci xalaat, bu ñu juyoo ak ñoom ci jëf, bu ñu juyoo ak ñoom ci wax.
Amiin yaa rabbal
Bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tabarakallahu, comme ni ma waxe woon sànq, ñi yëngu ci koor gi, ci wàllu di jéem a yaatal diine ji, gën ko leeralal ci bopp nit ñi, bari nañu. Waxoon naa ko sànq, waaye dafa am koo xam ni ci ndigalal kër gi, ci xadra bi la demee woon, toog fa mu toog. Te ba mu fa toogee, amul kenn ci ñi nga xamante ni bi ñoo ko doon suivre koo xamante ni bi yëg nga ni yëkkati na sa siditu jë ci benn kàddu bu fa jóge, boo xamante ni bi ba dëppoowul ak fi mu jóge.
Wallaahi.
Dem na ci demin wu rafet, waxtaan waxtaan wu rafet woo xamante ni bi ci xam-xam lépp ñépp rafetlu nañ ko. Muy suñu baay, di suñu doomu bàjjen. Waaw, ndax loolu la am cër ci ñun.
Ndeysaan.
Muy Alxaaji Ousmane Ndiaye.
Wallaahi.
Bu suñu maam Souleymane.
Wallaahi, ndeysaan.
Waaw, quartier général am bi mu def fële bu rafet la.
Macha Allah. Wallaahi.
Adduna yépp a ngi koy rafetlu.
Alhamdulillah.
Waaye noonu la koy kilifa yi it rafetloo ci kër gi, tabaarakallah.
Alhamdulillah.
Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doolee dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Moom it, comme ni ñu koy ñaanalee ñii suñ bokk yi ñu toog, du ma bañ a répété waat.
Wallaahi.
Waaye ñu wax kàddu gu gàtt rek goo xamante ni bii ci li sëriñ bi yónnee, yóbbante woon la bokk. Ndax jikko yi nga xamante ni bii moom la doon wax, dafa wax ni ci jikko yooyu nga xamante ni moom la ñu war a sonne, moom la ñu war a sonne ci mujtama bii ñuy dund, moo ñu indil problème yu bare yoo xamante ni bii moo fi nekk. Mu tudd ca problème mu lii ñuy wax ay ñaari tur.
Waaw.
Ñu tudd ñaari tur, nit ñee koy wax, waaye nit ñi nañ dégg ngóor jigéen lañ koy wax ci Sénégal.
Noonu la tudd.
Wolof góor jigéen lay wax.
Du noonu la tudd.
Ñu xame ko noonu. Gis nga lu am solo, sëriñ bi moo ko wax de. Sëriñ bi moo ko wax, mu ni loolu mi ngi fi woon, yàgg na fi bu yàgg, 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 yàgg. Mais dafa am forme beneen bu ñu ko dugalaate ci réew mi, boo xam ne il faut nekk nit ñi, il faut ñu comprendre loolu. Bu fekkee ni ñaar ñuy def ñaawteef yu mel noonu ci seen biir néeg, loolu kenn man du ñu yoonu kenn nekku ci, yoonu ñëpp a ngi ci.
Waaw.
Waaye fa la danger bi gën a néewee. Waaye bu demee bañ ko bëgg a dugal ci baraamij dirasiye yi, maanaam programme njàng yi,
Musiba naaru la.
Loolu c'est dangereux. Te loolu li ñuy wax dañ ko dund. Atelier de validation, sëriñ bi mooy wax de, Atelier de validation ci loo xamante ni bi dañ koo jàngat ba ni mën naa nekk ba toog pour valider ko ci turu état, ñu war ko dugal ci suñu njàng muy éducation sexuelle pour xale yi. Loolu am na fi. Ab ministre moo génn wet ni nangam nangam. Te boobu validation laa wax. Validation mooy dañoo toog dañ koy jàngat ba mujj daje ngir valider li ñu doon waxtaane. Loolu xam nga ni mbir la fii. Loolu li muy wane ci wàllu googu ba tey, sëriñ bi waxoon ko, xam nga ci njàlbéen laa ko bëggoon muy lii nga xamante ni bi sëriñ Ousmane Souleymane ci wàllu googu ba tey ci wane ni ñu ngi ubbil ay bunt ñeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ñuy jóge bitim réew ci boroom jikko yi nga xamante ni moom la ñu war a xeex. Mooy gis nga suñu dem ba ci suñu carte yi nga xamante ni mooy suñu carte d'identité. Waaw, ban ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, loolu la Yàlla wax. Mais ñu dem ba suñuy carte d'identité dootul am suñu turu baay ak suñu turu ndey. Amatu ko. Xool ko, les cartes d'identité biométriques, les nouvelles cartes, amul turu baay, amul turu ndey.
Wallaahi.
Loolu ñu ngi ubbil bunt. Am na ku ñuy calculer mi ngi ñëw.
Dëgg la de.
Am na ñu ñuy calculer mi ngi ñëw. Tey jii boo demee tey, man am naa carte, am naa fi mu nekk nii permis de conduire bu bees. Am naa ko. Am naa carte grise bu bees. Parce que dañu changer plaque yi. Waaye ci biir carte boobu ci la ñu dugal genre.
Genre rek lañ def.
Sexe amatul. Genre la ñuy bind.
Amul femme wala homme, femme, genre.
Amatul góor ak jigéen kese. Kon mën naa nekk góor. Genre mooy lan? Mooy kan koo doon yow. Koo bëgg a doon, koo bëgg a doon.
Bu la neexee di jigéen.
Amatul góor ak jigéen, yow koo bëgg a doon. Ka nga ni moom nga doon, moom lañ lay bindal. Kooku kon yaa ngi ubbil keneen bunt. Yooyu yépp a ngi fi. Looloo tax sëriñ bi wax ni ci dikko yi nga xamante ni moom la doon waxtaanloo mbokk yi, nañu taxaw, gouvernement bi nañu dimbali ci xam ni fii réew la moo xamante ni bii du ñu ni dans la constitution sénégalaise dañu ni c'est un pays islamique, déedéet, waaye dañu ni ay jullit a fi ëpp. Nañ leen jox seen xaq te taxaw ci li ñu war a taxaw. Waaye yii nga xamante ni moom la ñuy wax ci sàmm jikko yeeg di ko wax ci mbooloo yooyu, ay mbir la yoo xamante ni bii agenda la bu ñuy dérouler ci réew mi, te ñuy ñaan état bi mu arrêté ko, mu dimbali ñu ci. Affaire bi raw na ay criminalisation, weesu na ko, weesu na ko sax. Waaye loolu message la boo xamante ni bii sëriñ bi waxoon na ko, ñu war ko waxaat jaami Yàlla yi, sàkku ci ndimbal ci ki ñi nga xamante ne bii ñoom la Yàlla dénk réew mi, muy président de la République ak ña koy jàppale ci seen, ñu xool nan la ñu mën a def ba yii ñu arrêté ko ci réew mi, ndax xam nañ ni mi ngi fi, ay réalité la yu ñu dund yoo xamante ni bii lenn lu ci nekk dañ cee dut baaraam. Carte yi ngay gis ak yooyu yëpp, luñ ci atelier de validation yii yëpp dañ ci dut baaraam. Kon du lu ñu waxal kenn lu amul. Te loolu képp koo xamante ni bii def nga ko ci kii, am na lu nekk ci sa gannaaw. Loolee nag moo taxoon sax ñiy jóg di jóg ngir criminaliser wala nangam nangam ngir arrêter loolu. Loolu la ñu waxoon. Tabaarakallah ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla doole dimbali.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla doole dimbali.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla aaral boppam.
Amiin.
Waaye Yàlla bay sa tool.
Wallaahi.
Il faut kenn ku ci nekk def la ko war. Yàlla doore tabbal dimbalam. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hada wa billahi tawfiq walhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu jàng Fatiha, salaat al Fatiha.